بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Ngir bis yi nga xam ne occasion la yoo xam ne mën nañ ci jokkalee ñu bare bare bare, te tey Yàlla defal nañu ko, ndax amaana bari na si ñun ñii tey ñoo xam ne tey mooy awala marra ñu doog di fi ñëw, benn ku mel ni ki man. Kon mu yiw woo xam ne jaroon na dox fii ba Makka ngir daje ko, ngir daje kanam yu leer yi, ngir daje mag ñu baax ñii, ngir am si yéen yiwu Yàlla, ngir am si yéen ngërmande Yàlla. Kon lii daal mooy kàddu sëriñ bi ginnaaw nuyoo ak sant. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Noo ngi leen di dalal, da leen sargal ca xadara ba ngeen baxee ko, muy xadaratu kër Ngatan
Te fee ba ngeen bayee ko mu de Kër Gassane ak kilifa ya fa nekk ñëpp,
ak kilifa ya fa nekk yépp.
ñu ngi leen siyaare,
Noo ngi leen di siyaara, noo ngi leen di ñaanal,
di leen ñaanal, di leen ñaanal yokk fan gudd ak wér gu yaram ak yokkute ci barke
di leen ñaanal fan wu gudd ak wét gi yaram ak yokkute ci barke Seydi Hadji Omar Ndaw. Amin.
Bis bii
Ne bis bii
mu def bisu Seydina Muhammad,
muy bisu Seydina Muhammad alayhi salaatu wassalaam,
ñu jàppoon ko ci heure bii de 13 janvier,
ñu jàpp ko ci le 13 janvier 2022,
ñu tuddee ko sëñ Babacar Thiam.
ñu tuddee ko Cheikh Aboubacar Thiam alxaalimul xalaama fi xaryati Kër Ngatan.
Tax ñu tuddee ko ko
Lu tax ñu tuddee ko ko nag,
mën nañoo wax lépp,
manuñoo wax lépp, waaye xam na luñ ci mën a ñemale
waaye xam na lu ci mën a wax jox ko Seex
pour jox ko ndaw yi njaboot gi, muy Set Jàllo,
Seex Jàll mu jeexal mu egg leen,
mu yeggalee leen ko.
ndax ñun Kër Ngassane
Ndax ñun ak Kër Ngatan benn lanu, duñu ñaari dëkk.
ñoo nekk benn. Ni ko sëñ bi waxee
Ni ko Cheikh Mamadou Mansour al imam waxee, moom mu ngi fi door a dëgg tànk ci saayir,
ku doog a ñëw leen, waaye da doog ñëw dajee
waaye dooruñu daje nag, waaye ñoo bokk itam nag.
te it ñoo bokk. Te bis bii
Ndax te bis bii doona bis boo xam ne ñoom de jëmmal nañ ko,
dana bis boo xam ne ñun jëmmal nañ ko, te ci jëmm sëñ Mbay Caam
te jëmmi sëñ Mbay Caam doy leen lool.
doy ñu lool. Ñu bëgg itam nag bi ñu ko tuddee
Ñu bëgg itam bañ ko ko tuddee, waxuñ ne,
waxuñ ne mu indi ñu ñu jox ko
waxuñ sax mu daf ci bis ba dara, mu ñaanal leen lañ bëgg ci barke alquranul karim bis bi réussir.
ñu ñaanal ñu. Yaakaar nañ sëñ Babacar
Ndax yaakaar nañ Seex Babacar Thiam
ci ni mel ci alxuraan
ci ni mel ci alquran, nga xam ne jëmmi alquran ji dox ci kaw suuf la, doy na ko sëkk.
doy na ko sëkk. Ci mooy mbiram tey,
Mooy guddeem, mooy bëccëgam, mooy bëccëgam.
mooy bëccëgam.
Ci loola lañ barkeloo ci moom, tuddee ko bis bi, ndax Yàlla nangul ñu.
Bëgg mu ñaanal ñu,
Te bëgg nag mu ñaanal ñu, ñu nit ñu ñaanal ko,
ñu nit ñu ñaanal ko, ñaanal ko, ñaanal njabootam.
ñaanal njabootam,
Te ñun ci njabootam lañ bokk.
te ñun ci njabootam lañu bokk.
Yàlla may ñu gudd fan ak
Yàlla may ñu gudd fan ak wér, amin.
yokk maqaama ali jaaba
Yokk maqaama ak lijaaba, amin.
ba yóbbu ko mag.
Ba yóbbu ko Màkkatal mukarram, amin. Ci barke rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Bëgg a wax sama xol bi,
Lim bëgg a wax ci xolam bi, làmmañam lott na ci tudd ko,
man maa wax, waaye suma xol sedd.
waaye xolam sedd na.
Bu gisee mu oo Moodu,
Bu gisee moo Moodu bëggoon na kàddu yi sax gën a jot, ndax moom xolam dafa seey ba ëpp.
bëggoon naa mu wax loo ngeen jox seet
Waaye ñu jox seet rek mu sànni ci ay kàddum, keneen ku ci am kàddu nga ñëw jël ci kàddu, wax nam gën a rafetee.
mu wax ci ay kàddu, keneen ku ci am kàddu itam
Bismillah.
Kii moo da Mbaara Jàll Layin Jàll,
Mu ne kii mooy Laye Diallo,
mooy ma sama baay laa ko tuddee.
mu ne baayam la ko tuddee, baayam ak waa Kër Ngatan yi nekkoon nañ lenn,
Sama baay waa Kër Ngassane kon nañ leen te Bay toolu Alaaji Abdou Aziz.
Da bay toolu Alaaji Abdul Aziz Al Dabaaxi.
Da ko bayee fii ci
Di ko bayee fii ci Alaaji Modou Sylla.
Alaaji Mor Sylla.
Alaaji Mor Sylla ci Pasiripu.
Moo bàyyi Alaaji Modou Xoroja moo
Moo baayam Alaaji Amadou Xoroja ca kër Alaaji Amadou.
Moo doon sëriñam.
Mooy sëriñam.
Moo ñoom ñoo daan ànd.
Mook ñoom ñoo doon ànd.
Kilifa Kër Ngatan yooyu.
Kër li fa kër Ngatan yooyu.
Xamante naa ñoom bu baax.
Yàgg nañoo ànd ci jëf ju baax.
Fasante woon nañ.
Fasante nañ kóllëre lillaahi wa rasul.
Ñun nag.
Ñoo ni nag.
Kër Ngatan ñoo
Kër Ngatan ñoom ñoo bokk ci deret.
Kóllëre jooju ñu
Kóllëre googu ñu fasante ñoom suñ ñaari kilifa yooyu.
Ñu nit moom lañ bëgg.
Ñoo nit loolu lañ bëgg a dund, moom lañ bëgg a doxal ba Yàlla may ñu tawfeex.
Ci kàddu goo xam ne wax
Dégg na ci kàddu goo xam ne wax nanu ko.
Njabootu Mbay Caam.
Njabootu Mbay Caam.
Muy ay taalibeem.
Muy ay taalibeem.
Yaakaar naa xam nañ ci.
Yaakaar na ne xam nañ ci.
Kon ñu ngi sant Yàlla.
Kon itam ñu ngi sant Yàlla.
Di gërëm.
Di gërëm.
Di ko ñaanal.
Di ko ñaanal.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Seen Yàlla may leen lu ko gën.
Seen njortu. Yàlla may leen lu ko gën a kawe bi jaay seydil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Yéen mbokki taalibe yi, leen nuyu seen tur ak seen sant. Xëy na paa bi mënut a wax, ñun te mënuñoo wax, waaye ñu kontaan bu baax ci bis bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Thiam. Wax nekk na suñu sëriñ bu boo xam ne daraan ñëw fii si Baye Ismaïla duñu déglu, boo ñu nekk ay xale ñu jàng ñun mu ñuy déglu, kon suñu sëriñ la. Waaw, sëriñ googu ba léegi fu ñu dajee ñun ñëpp ku yenn duñu laaj kenn turam, ñëpp xam na seen tur yi, kon suñu sëriñ la ñun ñëpp. Ñun daal si gàttal ñu ngi ko ñaanal wér ak gudd fan. Bi ñu ko tuddee lii kontaan nañ ci lool, ba ñu wooyee wax ñu ko ne mu ñu ko tuddee, xamuñ ci sikk sàkk, dañ ci kontaan lool, xale yëpp itam kontaan ci. Kon bu ko defee ba nga demee nga ne ko ñu ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla may wér, Yàlla guddal fanam, barke alquran, barke salaatu fatiha, yéen ji ñu am ci moom Yàlla nañ ci Yàlla defal ndam, barke alquran, barke salaatu fatiha. Baax na, jërëjëf.
Boo mënta wax nga ñëw ma jot la.
Waaw mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sa jëmm, di leen wàccee seen wàccuwaay yéen ñëpp, te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp, macha Allah. Di am mbégte kontaan rek ci bis bi, te di gërëm itamit suñu waajur yi muy Baye Tamsir Diallo, ak itamit ki nga xam ne ni moom lañ tuddee bis bi muy suñu waajur di suñu sëriñ, comme ni ko Diallo waxee, Baye Mbaye Thiam, di koo xam ne nii fii ci Siwal ñun kenn du ko laaj. Moom amoon na fi taalibe yoo xam ne ñoom la jëloon dalaloon leen baax muy ñaar, waaye fi mu toll nii yaakaar naa xale dëkk bi yëpp Baye Mbaye Thiam seen sëriñ la. Ndax lan? Ak oyofam ak baaxam, laa biiram, seetlam, xol bu rafetam boo xam ne bi ñëpp ko nangu, ñëpp ko seedal, te ni ngeen ko bëggee yéen waa Kër Ngatan ñun noonu lañ ko bëggee. Kon loolu wax dëgg Yàlla ñu ngi leen koy seedal, di wax rek ne suñ bëggee bëgg ci moom, suñ mënoon a am lu ëpp tuddee bis nit bisu gàmmu dinañ ko def, waaye yaakaar naa lu toll ni bisu gàmmu, bisu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngay jullit ñu yëkkati bis boobu yow dara jaale la ko, yaakaar naa kooku fonk na la. Te xam nga ku ñuy dara jaale tamit wax dëgg Yàlla xam naa ne yow xam na loo wane ba tax ñu ne la koy jox, am na loo xam ne noonu nga mel moo tax ñu jox la ko. Nit ñi bëri nañ, borom 4x4 yaa ngi fi, borom bureau yaa ngi fi, waaye nekkul ne kenn ku si nekk da ngay jóg rek ñu seet tuddee la bis. Ki ñu tuddee bis kooku moo liggéey ci lislaam loo xam ne lii jar na lislaam ñëw may ko wàllam. Lislaam nag moo ko, parce que nit ñi bu la Yàlla da seedeel rek da koy xool ci nit ñi. Yàlla bu lay seedeel xool ko ci nit ñi, bu la nit ñi seedeelee lu baax rek Yàlla seedeel lu baax. Te Baye Mbaye Thiam ñun dañ ko seedeel lu baax. Te tamit ñi ngi santaat itam beneen yoon Baye Tamsir, ñun suñ mag la, waaye ñun dañ koo def muy suñ baay, ndax ndoom, ndax xale bu ne soo nee ci dëkk soo amul kilifa yaa ko may sa bopp. Ndax ku nekk rek bu sa baay génne àdduna sax war nga mën a jël koo xam ne kii mooy sa baay. Man noonu tax ma ñëw def ko muy sama baay, ma def ko wéeruwaay sama ginnaaw. Moo tax lii muy ami tamit lu mu bëgg la, lu mu mébétoon la, lu yàggoon ci moom la, loo xam ne da ci daan dox fu mu tolluwaan da koy bëgg di ko ñaan. Ñaan googu yaakaar naa Yàlla may na ko fi mu toll, sant Yàlla. Muy ànd ak doomam muy Layen Diallo, mu tuddee ko baayam moom Baye Layen Diallo lañ tuddee Diallo mii. Kon kooku tamit nekk koo xam ne ku déggal papam la, ku ànd ak moom la, ku yëngatu ci loo xam ne lu baax la, te du fii rek la ko yemale nag. Waaw, ndax itamit loolu su fekkoon neexut ay waajuram du ko def. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a fi teew. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen bëgg-bëgg yéen a ko xam, yan Yàlla defal leen ko. Yéen a xam fi ngeen bëgg a yegg, yan Yàlla defal leen ko, barkeel leen. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ, mënuñu wax nag ndax xale lañ, dañuy jéem rek wax dëgg Yàlla. Waaw, ak Baye Ismaïla tamit, mooy tamit suñ waajur la, mook sama baay ñoo bokk ndey.
Wax dëgg Yàlla moom itamit di xaritu Baye Mbaye Thiam bu sës rek ci moom. Ku ne xam na ko, ñoom ñaar buñ dajee da ngay foog ne ndax ne ay xale yu dajewaat la, dañuy fàttaliwaat démb comme niñ daan nekkee di fo di nekk di reetaan loo, noonu la ñuy def ba léegi. Yow boo toogee ñoom sax da ngay dégg ñuy wax bay reetaan. Ñoom ñaar boo leen xoolee da ngay mel ne comme ay seex lañ. Wax dëgg Yàlla loolu leen boole du dara nag, alxuraan. Alxuraan dong moo leen boole ñoom ñaar. Doxuñ ci leneen lu dul alxuraan, doxuñ ci leneen lu dul sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doxuñ ci lenn loo xam ne li duwut ci leneen lu génn lu dul Cheikh tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane bi. Ci loolu lañ nekk, ci lañ leen xam bañ nekkee ba léegi, ñun bañ juddoo ba léegi loolu lañ leen xamee, loolu la ñuy seede ci ñoom. Ndax wax dëgg Yàlla nit ki bul seede ci nit ki lu dul la nga xam, loolu alxuraan la ko wax. Wax dëgg Yàlla kon ñun ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaw, wax dëgg Yàlla amuñ luñ fi mën a wax sax lu raw li nit ñi wax, waaye xanaa nat daf ñu dal rek fu nit ñi dajee ñu ne am waxal. Waaye ñu ngi sant Yàlla yi tamit, di ñaan tamit mbooloo mi ñu di ñu ñaanal, comme ñun dañoo nekk xale boo xam ne fu mbooloo tajee ñu ne aywa ñëwal wax, soxla nañ ay ñaan yoo xam ne danañu mën a dimbale. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Suñu xarit, suñu doomu ndey Ousmane Thiam moo ko sàkku suñu rek di sant di gërëm ñi nga xam ne ñoom la àndal ñu jiite ko, muy Oustaz Tamsir ak Imam Mansour. Nee na gërëm na, sant na si bis bi nga xam ne moom lañ tuddee papam, muy loo xam ne wax dëgg Yàlla ngëneel la, li ko Alquran waxee, wa anal fadla bi yadillah yuuti man yasha wala wasul fadla asim, loo xam ne sàkkoo ko ñu jox la ko ngir lan, ngir xaadimul Quran gi nga doon liggéeyal Alquran ba tax Yàlla daf ñu fayale bis bii tey. Moom Ousmane Thiam nee na kontaan na si loolu, di gërëm te ñu ko tuddee papam, di gërëm ñi nga xam ne ñoo ko àndalee moom gunge ko si bisu papam bi, di gërëm te ñi nga xam ne ñooy ñi mu àndal jege ko lool, ku mel ni ñoom Muntaxa ak Ibrahima ak ñi nga xam ne mooy Oustaz Tamsir ak imam ak Mohamed Touré. Nee na moo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax yan Yàlla taxawaay bi yan Yàlla gën koo yàggal. Yéen itam li ngeen njot ba def ko, yan Yàlla def lu gën a koy njot loolu ci barke Yonent sallallahu alayhi wasallam. Waaw, yan Yàlla gën a rafetal, yan Yàlla gën a barkeel. Nee na kontaan na trop, kontaan na trop. Waaw, comme mel ni papa moo fa teew, parce que moom moo teew te doom mooy sur waajuram. Waaw, comme moom teew na, day mel ni comme papam teew na. En tout cas daal kontaan na bu baax. Nee na mu leen di gërëm di leen sant. Xam xëy na ñàkk mën a wax moo tax mu sant ñu ko, ñun tamit kii wuñ, mais daal ndi isnu laay duro ndigal moom du lor, comme te ñuy joral ay cadre rek di wane ak kontaante, macha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Ci ñi Alquran di wax di nettali bu ëllëgee bu Yàlla naan wa qaala zeytaanu, ni ko Yàlla waxee ci Alquran rek, wa qaala zeytaanu lama qudiya lamru inna Allaha wa'adakum wahdal haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana lii alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum lii naan falaa taluumuunii wa luumu anfusakum maa ana bi musriqikum wa ma antum bi musriqi. Yaakaar naa ne ñi saytaane di wax loolu, Yàlla mën naa dogal njabootam duñ ci bokk. Rafet naa njort ju loolu, ndax lu toll ni fédération bi yëpp buñ ko tànnee tabbu ko mu ne ci bopp bi, loolu am na lu mooy junji, waaye Yàlla na yàgg ànd ak wér ak kàttan, ndax su fekkoon jubadi am na du demee nii. Waaw, bu ko defee ñu ngi lay jiital ci cant gi, ndax yow yaa fi teewal wàllu hadara bi nga xam ne tant bi ci ñoom laaju mooy waaye kat Mawlaana Seydi Laaji Omar Ndaw radiyallahu anhu. Ñu ngi jéggalu Yàlla it nag, luñ fi yàq ak luñ fi juum ñu ngi koy jéggalu, ndax kon Seydi Laaji Omar Ndaw la waxoon waxfir li azika yaa xafuuru maxfiratan kulal jarirati, moo tax it ñuy yaakaar kon jéggal googu it nag. Su ko defee ñu ngi nuyu kilifa yi ñu àndal ñu dëkk ay numaan, di suñu samay baay ak samay mag ak samay rakk, ñoom laa àndal. Ñoo ngi leen di béggee bu baax, ndax su fekkoon biñ jógee kenn jógul pour dëgëral ñu it mën naa am du ñeme, waaye ñu ngi leen di sant ci loolu ñoom itam. Su ko defee it ñun ndaw yi ñu gën a góorgóorlu, comme ni ma ko doon mawdoo bi ci wàllu xuquuqu zawji ala zawjati, foofu laa joon xuquuqu zawjati ala zawjiha, manoon li kulli wahidin minhuma haqqan ala zaibi. Yow Yàlla kon ñu ngi lay ñaan nga matalal ñu xaq yooyu ba lu ci manqué it Yàlla bu ñu ko jàppee, ndax alkamaala lillah, mat moom Yàlla rek ko def. Su ko defee nag bokk na ci li nga xam ne moom laa noon fa lay tëjee, mooy fasaalihaatu qaanitaatun haafizaatun lil xaybi bimaa hafizallah. Foofu daanaka fa laa tolloon. Wallaati taqaafuuna nusuusahunna fa'izuhunna.
Wahjuruhunna fil madaaji wadribuhunna fa in atahnakum fala tabqu alayhinna sabila. Mu ne jigéen ña baax ñi ñoom dañuy womatu topp seeni borom kër, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu kenn xalaat na jigéen daaw ko def lu ko métti. Ndax wax nañ ne bis Seydina Omar ñëw na fekk mu ngi toog, soxna yi toog, waaye daal reexuñ. Bi mu toogee ab diir mu ne mu toq ci xelam ne mbaadu Rasul dafa weerante ak soxna yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog mu ree ba sell bi génn. Mu ne ko Omar noonu la demee. Ba ko defee nag Seydina Omar daal di waxtaan ak soxna yi nag naan leen jëmm ji xëy na boromam bu leen fasee moom dina ko jox jigéen ñoo xam ne ñoo leen gën yéen. Mooy xasee rabbuhu in talaqa kunna ayu badilahu azwajan xayran min kunna. Xëy na bu leen fasee Yàlla jox ko soxna yoo xam ne ñoo leen gën yéen. Muslimaatin muminaatin xaanitaatin taibaatin haabidaatin saihaatin sayibaatin waa bukara. Mu nekk ñoo xam ne ay jullit lañuy doon, nekk ñu gëm Yàlla, nekk ñu womatu jëm ci Yàlla, nekk itam ñoo xam ne ñu tuub jëm ci Yàlla lañuy doon, moo nekk tayyibaat, nekk ay jaamkat Yàlla, nekk itam ñoo xam ne ay xoorkat lañuy doon, di ay jànq ki jeeg. Te loolu wax naa fi bi may départ ne Yàlla joxoon na ko 11 soxna. Moom gannaaw bi mu fi bàyyeekoo ay soxnaam kenn takkul leen ndax ndey julli di lay wala tunkihu azwaajahu min ba'dihi abadan, ay soxnaam kenn takkul leen gannaaw bi. Te noonu naa 11 soxna la ko Yàlla joxoon. Xodda azwaaju Taaha ayun walakin aya fadlin hawatu tilka nisa. Maam Xalifa Ñas ayun la ko tënkee, xam sa benn la yaa fukk muy 11. Seydi Laaji Maalik ne azwaaju ummuhaatul mu'minina hibba hibba boo ko xoolee 11 la lay jox. Kon 11 yi moom mag ñi wéral nañ ko, waaye ma ne loolu nag moom rek lañ ko jagleel, waaye mayuñ ko beneen jaam ci kaw suuf. Jullit bu nekk ci kaw suuf ñeenti jabar fala la sariya yamale. Ndax wax naa fii bi may départ di nettali Xaylaana Saqfiyu bi muy dugg ci lislaam, bi mu tuubee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ñaata soxna nga am, mu ne ko 10. Mu ne ko bàyyi juróom-benn yi, mu bàyyi juróom-benn yi defee ñeent. Kon dañ ñeenti jabar yi mag ñi di faral di wax dañ ci am ay firnde yu wér kàkk. Boo demee ca Kifaayatu Raqibin, boo demee da nga fekk sëriñ bi di net niroole juróomi jabar ak takk sa doom ju jigéen. Boo demee sëriñ baa ngi koy niroole foofu. Mu ne bi ñoo wax masna wa sulaasa wa rubaaha, ku ñoo wax Daawudu Zahiri bi mu ko xoolee mu ne juróom-ñeent. Sëriñ bi mu ne wax ju bu kenn geesu jëm ci ñeenti jabar. Foofu lañu xamale jullit ci sariya. Su ko defee loolu daanaka mën naa ne moo doon thème bi, ndax fi mu toll nii jataay bi dafa yàgg te yaram yi sedduñ. Ñu ngi gërëm bu baax ki nga xam ne mooy kilifa dëkk bi, mooy Baye Alhaji Tafsir Diallo, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér. Di sant di gërëm bu baax mboolam fédération bi ñu fi dajee ci suba ba tey di waxtaan lépp pour nan la ñu def ba ànd jëm ci Yàlla. Loolu la, Yàlla na Yàlla dimbali leen ci. Waaw, bu ko defee nag ñu ngi tàggoo kon. Wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Demee ñaari way dencante seen xuute bari, dañuy seet ku jub ci néeg ndey ja wala ñu jub def ko ci néeg bay ba, néeg mbokki soxna si ak mbokki jëkkër ji, ñu bokk waxtaan ak ñoom. Su fekkee ak dëppale jàppandi na fay laa la xam, su jàppandiwul ñu def alfiraax day dagan. Ndem sëy mënatu la dem rek def alfiraax day dagan. Sëy dafa am sax nu muy doxee sax def firaax moo gën kenn ku ne di gàddu xàq joo xam ne mën na laa yóbbu safara, te loolu dara jaru ko, te loolu dafay dagan. Toujours nag dinaa di wax ne nit ñi yaakaar nañ ne sëy buñ dajee takk ko rek dafa war a dem, mais loolu ñàkk xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci kanamam sëy yi dañ daan tas, te moom la Yàlla yónni woon ci ñun. Maa yantiqu anil hawa in huwa illaa wahyun yuuhaa, xamul kenn ku fi Yàllaay waxyu ku dul moom. Te sëy yi dañ daan tas ci kanamam, mu bàyyee koo fi ay saabaam di xam ay problème, di xam ay problème, soxna yi noonu ala kulli haal ba ilaa lu ma jara ba léegi.
Loolu yombut a ñàkkal. Su boobaa nag bokk na ci xalaat bu gàtt, xalaat ne sëy buñ dajee takk ko rek dafa war a dem, donte le nag ñaanuñ ci nag ay sëy yuy tas, waaye nag noonu lay demee, noonu lay demee. Ndax dañoo wax ne amoon na benn jigéen ñu mayoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, baayam moo ko ko mayoon, te yonent bi ndaw sax yëgu ko. Ñu ne ndaw soosu keroog bi ko baayam na ko takkal nañ la yonent bi, may naa la ko, ndaw si dafa kontaan ba dee ci saasi. Baay Ñas radiyallahu anhu boo ko waxaan mu ne kooku rek a jox yonent bi xaqam. Sëy dafa bari condition de. Buñ de xalaat rek ne sëy bis buñ dajee takk rek sëy boobu day dem. Léegoo léeg am ci yoo xam ne ala kulli dañu dem ba ci kanam. Sërif Xattaab Haydara mi li ma xam na ko, fan ya daje na ak moom, xam ku di wax ne ku sonn ci diina ji la, ku sonn ci sëy la. Léeg-léeg mu am sëy boo xam ne dañ ko ciy dem bay ko ci yóbbu sax ci yoon. Waaw, waaye Sërif Yàlla na nga fi yàgg. Seydina Osman ibn Affan nee na jigéen ju wax jëkkër ji nekk gisuma ci yow benn xeetu mbaax, mooy dafa déggoon yonent bi wax, mu ne jigéen ji wax loolu màbbu nañ ay jëfam 70 at yoo xam ne nii donte la dafa dappetoo xoor, bis bu ne muy mu xoor ko, guddi gu ne mu fanaanee ko naafile, jëfam yépp rekkeeku na. Te 70 at léegi yomb la dund sax, dund ko man dara sax léegi yombatul. Su boobaa loolu yéen jigéen ñi ngeen cee bàyyi xel, jéem a topp seen jëkkër yi, dale dégg ndigal yi, da def da yem biñ leen di yemloo, di bañ a dugg ci loo xam ne daf leen di indil mbugal yéen ak ñoom. Ndax danaa ci ñëw sax ci kanam, am na benn hadis jëlee nañ ci Salmaanil Farisi, kenn la fa woon ci sahaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog jëmmi bis, Sayyidatuna Fatima radiyallahu anha dikkal ko. Bi mu ñëwee karkanam bi lëndam lool, fekk mu doon jooy. Bi mu ñëwee mu ne ko yaa binti, yow sama ndoom su jigéen, maa lëkki, ana lan la? Mu ne ko de bayni wa bayna aliyi albarahata misahun wa nazaa min alkalaami an qadiba alaya bi kalimatin xarajat min fii falama ra'ayti anna aliyan qad qadiba nadimtu wa qamimtu. Mu ne ko man daal sama digganteeg Aliyin biig dañ doon kaf, waaye daal kaf gi dafa am kàddu gu génnee ci sama làmmeñ, ndeke merloo na ko, ma jàq ci loolu, di ko jéggalu ci guddi gi, di ko wër di ko jéggalu, di ko wër di ko jéggalu 72 yoon ci genn guddi ba lii ree. Mu ne ko waaye daal ba tey sama fit dalut ci. Ree na nag, wax na ne jéggal na ma, waaye sama fit dalut ci. Baayam ne ko yow sama ndoom su jigéen, maa ngi lay gëñal ci ki nga xam ne moo ma yónni ci dëgg, ne law mitti qabla an turdiya aliyan lam usalli alayki. Mu ne ko boo deewoon te fekk aliyin gërëmut la, du ma la jullee. Kon jigéen digganteem ak jëkkëram, mu dem ba faatu fekk jëkkëram ci kaw suuf, dañ ko war a déglu. Su fekkee seedeel na ko, ndax moom moo ci ëpp doole, moom rek la ci Yàllaay déglu. Su ko seedeelee ku ci ay dolli, da nga koy xataf ci la jëkkër ji wax, moo xam dafa wax wala dafa waxlu. Waaye jigéen kenn ñemewut koy rob fekk jëkkër ji toog gërëmut wala adduwut nga taxaw naa dama koy seede, kenn ñemewu ko. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne moo mayoon soxna Seydina Ali, waaye ñoo bokk seen bayee bokk bay. Ba tax na bi ko Yàlla ne ko innama yuridu llaahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal bayti, dafa xoo Seydina Ali ak soxna Fatimatu Zahra ak Hasan ak Huseynu, ñaari féexi ngëneel yi, sàngoog ñoom ci menn mbàjj, naan ko yow Yàlla, allahumma haulaay alu bayti fa tahirum tathiran. Mu ne ko ñii ñooy sama ñooñ néeg bi. Beneen yoon it mu ñëw fekk soxna Fatimatu Zahra mu ngi tëdd, Bi mu ñëwee, Seydina Ali moo tëdd di nelaw, Hasan ak Huseyn ñu ngi taxaw. Ba mu ñëwee wax Sayyidatuna Fatima ne ko annaki wa hazayni, muy Hasan ak Huseyn, wa salika naimi mahee fil jannati, fi jannatin, fi darajatin wahidatin fil janna, mahee fi darajatin wahidatin fil janna. Mu ne ko yow Fatimatu Zahra ak ñaar ñii muy Hasan ak Huseyn ak Aliin mii ak man benn daraja lañ ci aljana. Kon Ali ku ne xam na ne moom la yonent bi noonu ana madinatul helmi wa aliin baabuha. Mu ne dëkk daal xam-xam su fekkee dëkk la, man maay dëkk ba, waaye Aliyun mooy buntu ba. Ba Aliyun am na bis wax na ne su fekkoon dañ koo dindili hijab digganteem ak aljana, digganteem ak safara, digganteem ak lawhul mahfuz, digganteem ak haraza kursi yu, buñ ko dindiloon hijab pour xamam yokk fay du yokk kem bën bën a puso, dara wumput ko fa. Mu ne ko soo deexoon yow Fatimatu Zahra njëkk Ali di la gërëm du ma la jullee. Mu ne ko yow sama doom jigéen, xanaa xamu la ne ngërëmal jëkkër mooy ngërëmal Yàlla. Waaw, amma halimti anna rida zawji huwa ridallahi wa qaddabu zawji huwa qaddabu laay. Yaa binti ayu mamraatin habadat habat ka habadati binti Maryam ibnu Imrana, kam ka habadati Maryam bintu Imrana zumma lam yardi anha zawjuha la yaqbalu llahu taala minha. Mu ne ko yow sama doom su jigéen, xanaa xamuloo ne jigéen bu jaamoo Yàlla comme jaamu Yàlla Maryam bintu Imrana, mu dee te jëkkëram gërëmut ko, duñ ko baal benn xeetu jaamu, duñ ko gërëm, du xam benn ngërëmal Yàlla. Mu ne ko yow sama doom ju jigéen, xamula ne li gën ci jaamu Yàllaay jigéen mooy topp jëkkër. Gannaaw topp jëkkër nag, li gën ci jaamu Yàlla mooy li ñuy tuddee kicc. Loolu moom xam naa xew na wala boog mag ñi daal ñoo ko xam, mooy li rabam malaan lañ koy wax. Gannaaw gi it jëlee nañ ci beneen sahabi yu muy nettali mu ne jigéen su xëyee jéggi buntu kër gi dem ci loo jëm ci loo xam ne Yàlla gërëmut, jëkkër ja waxul ca dara te noppi gi it mën naa am la mooy hundu mooy na d'accord na ci. Yow jëkkër jooju feek ndaw si bala mooy demee fa muy dem ba ñëw, jéego bu mu jéego ñu bindal la ci njënd ci sawara. Kon góor ñi am nañ responsabilité ci jigéen ñi, waaye dem na ci musique ba d'accord wala mënuma ci dara, loolu it dafa yomb. Dem na ci terrain ba fa la ko timis fekk julliwu gone yi noonu, loolu it nga ne mënuma ci dara, loolu it dafa jar di jéem, ndax njaboot la Yàlla la ko jox, am lu gàcc muy xàq bi sa diggante ak ñoom, te kullukum raaxen la wax, wa kullu raaxen mas'ulun an raiyati. Kenn ku ne ci yéen sàmm la, sàmm bu ne moom la ñuy laaj nam doon sàmmee gàttam, nga taxaw ne manuma, loolu Yàlla du ko walidee noonu. Fokk da ngay sonn ba ñépp xam ne sonn nga ci. Boo ko defee xëy na dana am lu la ci Yàlla may, ndax boo demee ca xantara da nga fekk sëriñ bi di wax naan ki nga xam ne bëgg na mbir fatlu ci, bu ci jotee am na ko, bu ci jotul am na ko. Loolu alquran mooy ko nettalil. Wa man yaxruj min baytihi muhajiran ilallahi wa rasulihi summa yudrikul mawt faqad waqaa ajruhu ala allah. Jaam gàddaay jëm ci lu Yàlla gërëm, moo xam dee ko dab wala beneen ngant bu mën a doon rek, na ko wóor na yoolam ba moom Yàlla préparel na ko ko ba pare. Waaw, bismillah. Ñu ne timis jot na, kon nañ dem julli ji. Parce que le Seydi Hadji Malick mu ne daraw buum ba sallee nàmp jaaduwut, nañ julli.
حي على الصلاة. حي على الفلاح.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
قووا صفوفكم واعتدلوا، قووا واعتدلوا يرحمكم الله. الله أكبر.
الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Donte amul benn bis bu màgg,
Tax ñu koy tuddee bés bu mag,
waaye lu tax ñu ko tuddee bis bu màgg,
li ci jullit yëpp daje,
li ci jullit yëpp dajee
jël bés ba tuddee ko ab bés, ñu ne nañ fa daje,
jël bis ba tuddee ko ab bis, ñu ne nañ fa dajee
dellu xante ci Yàlla.
delloohante ci Yàlla.
Kon lii tax bés bi màgg.
Kon lii tax bis bi màgg.
Kon ñu ngi leen di ndokkeel ci bés bu mag bi le,
Mu ne kon ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu màgg bii,
te di kontaan bu baax a
te di kontaan bu baax a baax,
di la jaaraamal yow miy def conférence
te dañuy njaaraamal ñun ñii fi nekkoon ci ginnaaw.
te conférence
Ndax mu ne conférence bi,
li ma wax la rek am na solo.
mu ne li mu wax la rek am na solo ci aynuhu riddan.
Génne xam-xam, joxe nga ci xam-xam,
Mu ne joxe nañ ci xam-xam, ne jàngale nañ ci.
jàngale nga ci. Yal nañu Yàlla def
Yal nañu Yàlla def sami'naa wa ata'naa, ñu ne dégg nañ topp nañ, dégg nañ topp nañ.
sami'na wa ata'na, loolu mooy njëriñ.
Mu ne loolu mooy njëriñ ji.
Waaye la nga wax moom
Waaye mu ne lañ wax moom, mu ne tuutiwul.
te sëñ Touré wax na fi léegi lenn,
Mu ne sëñ Abdourahmane Touré wax na fi léegi lenn,
war nañ ci bàyyi xel bu baax.
mu ne war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Borom xam-xam yi
War nañ leen joxal seen ab gët,
war nañ leen jox seen ab gëdd,
ndaxte xam-xam
ndaxte xam-xam
mooy lépp,
mooy lépp,
rawatina xam-xam bu ànd ak yar.
rawatina xam-xam boo ànd ak yar, ndaxte xam-xam yara koy gunge.
Xam-xam yara bu amul yar,
Xam-xam boo amul yar kenn soxlaatul ko.
xam-xam bu yaruwul foo ko dégg
Borom xam-xam bu yaruwul foo ko dégg amul xam-xam.
bu ko Yàlla maye xam lim jàng, doo ci gis ku yara def
Waaye bu ko Yàlla mayee xam-xam mu xam lim jàng, doo ci gis ko yarade ko, ko tey rek te jub.
ku tey te jub. Kon ñu ngi lay sant.
Kon moo ne ñu ngi leen di sant.
Lañ la laaj
Lañ ñu laaj
defee nga ko ci xam-xam
defee nañ ko ci xam-xam ak yar ak teggiin ak dal.
ak yar teg ak dal. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla,
Kon ñu ñuy ñaanal Yàlla, Yàlla def ñu mag, xam-xam bi gën a baawaan te bari.
xam-xam gën a baawaan bëri, foo ko waxee ñu déglu, ñu la dégloo ñu jël ko jëriñoo ko.
Fuñ ko waxee ñu déglu ñu, fu ñu dégloo ñu jël ko jëriñoo ko.
Yal na Yàlla def
Yal na Yàlla def loolu.
ndaxte xam-xam
Ndaxte xam-xam
dañu wax ne
dañu wax ne
moom mooy texe àdduna ak
mooy texeeg àddina ak àllaaxira.
ndax
Ndax
yonent sallallahu alayhi wa sallam,
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
man araada dunya
mu ne ku namm àddina, mu ne na war na ko na wut xam-xam, mu ne war na ko mu wut xam-xam.
fa alayhi bil ilm, fa alayhi bil ilm, wa man araada al axira
Ku namm àllaaxira léegi
Mansour
di Mansour Touré ak ñi mu àndal ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen tatagal.
ñi mu àndal ñu leen di ziar di leen ñu ne gan ak suba mooy dalal
Ñu ne gan ak suba mooy dalal bu ngoon. Sëñ Abdourahmane wax na ko fi léegi.
maa seen jaar fa tabaaraka léegi
Waaw.
macha allah. Léegi mu mel ni thème bi nga jël,
Mu ne Serif ne léegi mu mel ni thème bi ñu jël
yàllante ko ñu déglu ko bu baax a baax,
xelante koon ñu déglu ko bu baax,
ndax bu am lu am solo la jamono bi ñu nekk
ndax lu am solo la ci jamono bi ñu toll nii.
te ni moo nekk problème
Mu ne jamono bii moo nekk problème ci fépp sëy.
fépp. Sëy dañ ciy toog guddi ak bëccëg,
Dañ ciy toog guddi ak bëccëg, dara du ci sotti.
dara. Waaye nag li ko waral mooy
Waaye nag li ko waral mooy fa ko sariya rëddee ak ni ko mag ñi rëddee Dañ ko toxal tasaare ko sampaat ñu lu ñu neex.
fa ko charia rëddee ak ni ko ñu mag ñi rëddee dañ ko toxal Tasaare ko, sampaat lu ñu neex. Tax sëy yi du jub.
Moo tax sëy yi du jub du jub.
Te ba tax na la ci gën a yéemu nag te ruslu suñ diggante mooy bindal alal.
Ba tax na la ci gën a yéemu te rus lu ci suñ diggante mooy bindal alal.
Te bindal alal boobu la ko waral la ko waral mooy dañ fi samp loo xamante ne
Bindal alal boobu ki ko lu ko waral la ko waral mooy dañ fee samp loo xam ne sariya sampu ko, mag ñi sampuñ ko, ñun ñoo ko sampal suñu bopp.
sariya samp, mag ñi samp, ñoo ko sampal naan àdduna dafa avancé, fekk àdduna dafa gën a tar.
Naan àddina dafa avancé te fekk àddina dafa gën a tardé.
La avancé woon kay wàcc nañ ko si wara aw xóore
La avancé woon kay mooy bàyyi nañ ko ci suñ gannaaw,
la seen kanam avancé tardé.
la ci suñ kanam loolu avancé la tardé na moom.
Naam, mun na ko avancé ci wàllu àdduna,
Mu ne xëy na mun na avancé ci wàllu àdduna, waaye la nga xam ne Yàlla lañ caa wut ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak barke, loolu moom dootul avancé.
waaye la nga xamante ne Yàlla lañ ciy wut ak yonente bi ak barke, loolu moom du avancé. Parce que sëy comme ni nga ko waxee la ci sa thème bi,
Parce que sëy comme niñ ko waxee la, waa ci suñu thème bi ñu doon def léegi, barke la ñuy ut ci sëy.
barke la ñuy ut ci sëy. Ku góor ki day barkelu, jigéen ki day barke.
Ku góor ki day barkelu, ku jigéen ki di barkelu.
Léegi nag far barke boobu amatul, parce que kenn ku ne ni nga buggee noonu ngay sëy.
Léegi nag barke boobu far amatul, parce que kenn ku ne ni nga bëggee noonu ngay sëyee, te sëy dañ koy rëdd.
Te sëy dañ ko réer, kenn ku ne dafa war a jaar ci yoon.
Kenn ku ne dafa war a jaar ci yoon.
Wala hunna mithlu alladi
Ñoom jigéen ñi ñu ñaan la leen kem góor ñi nga xam ne comme ñoom rek, comme kenn ku ne la war ku jigéen ki ci yow, loolu moo war yow ci moom.
alayhinna. Kenn ku ne la war ko jigéen ki ci yow, loolu moo war ci moom. Kon loolu su fekkee ñun ñëpp xam nañ loolu,
Kon ñun ñëpp su fekkee xam nañ loolu, sëy bi dana normal,
sëy bi dina normal, sëy du ñàkk coow, waaye normal bi moom war na mën a
sëy du ñàkk coow, waaye normal bi war na mën a am.
wala bon.
Su ko defee ñu ngi sant de te di gërëm ci thème boobu.
Ñu ngi lay sant di la gërëm ci thème boobu baax. Comme ci kàddu bi ma nekkoon ñii fi yegg si,
Comme kàddu gi mu nekkoon ñi egsi, Abdourahmane dafa wax ne nañ fonk borom xam-xam yi.
mooy Abdourahmane dafa wax ne nañ fonk borom xam. Ma ne la loolu lu war la.
Ma ne loolu lu war la.
Yonent bi sallallahu dafa wax ne man araada dunya fa alayhi bil ilmi, wa man araada al axira fa alayhi bil ilmi, wa man araadahuma maan fa alayhi bil ilmi.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ku namm àdduna na wut xam-xam, ku namm àllaaxira na wut xam-xam, ku leen namm ñoom ñaar na wut xam-xam.
Kon loolu mooy saadatu daara.
Kon loolu mooy texeg àddina ak àllaaxira.
Ku bugg a texe àdduna ak àllaaxira utal xam-xam.
Ku bëgg a texe àddina ak àllaaxira wutal xam-xam.
Mu ne boo buggee àdduna utal xam-xam.
Mu ne boo bëggee àddina wutal xam-xam.
Wax na dëgg, borom xam-xam moo àdduna.
Wax na dëgg, borom xam-xam moom moom àddina.
Ki amul xam-xam aala la, aala yustaamalu bi, moom jumtuwaay la bu ñu
Ki amul xam-xam moom moom jumtukaay la, liggéeyukaay la, njëfandu la daal, njëfandu la ñu ko jëfandikoo.
da jëfandu la.
Waaw waaw, moom woykat dafa wax ne réer dana màbbu xel mi,
Te moom woykat bi dafa wax ne al jahlu yahdimu baytan, dana màbbu néeg boo xamante ne
dana màbbu néeg boo xam ne dafa amoon daraja.
dafa amoon daraja.
Te mu ne réer xam-xam dana yëkkati néeg boo xam ne ni amul benn keno.
Wal ilmu xam-xam yarfa'u baytan laa imaada la, waaye al jahlu yahdimu baytul izzi wa sharaf.
Ju réer dana màbbu néeg ak tedd nga ak tedd nga ba tey rek.
Ñu ne néeg bii ak ñu ñàkkoon, ñii daawuñu reer bu ñu añee, wala daawuñu añ ñu reer.
Mu ne néeg bii ak kañu ñàkkoon, ñii daawuñu reer buñ añee, daawuñu am buñ reer.
Benn boroom xam-xam
Benn borom xam-xam fël ci ñoom taal kër gi, taal famille bi, ba ñu nekk nit ñu tedda.
taal kër gi, taal famille bi, ba ñu dem ñu de tedd. Nga gis kër goo xamante ne ab daara moo fa new, ñuy jàng alxuraan, su càggante amee fay, di fay, di fay, bañ mel ni romb na ndeysaan ak ñu bëri woon xam-xam.
Mu ne nga gis kër goo xam ne ab daara moo fa newoon, ñuy jàng alxuraan, bu sàggante amee ba daara ja fay di fay di fay bañ mel ni bu ko romb rek nen ak kër gi ñu bëri woon xam-xam.
Waaye fi mu ne ni kenn, yàlla nañu Yàlla musal.
Waaye léegi kenn jàngatoo fa. Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu.
Kër gu daara takk rek yàlla na fay takk ilaa
Kër gu daara tàkk yàlla na fay tàkk ba yowmal xiyam.
kër gum takkul yàlla na fa takk ba ilaa yawmal.
Kër gum tàkkut yàlla na fa tàkk ba yowmal xiyam.
Kon nag ngeen baal ñu xaq.
Kon nag mu ne ñu baal ko àq.
Dama masa wax benn waay
Dafa mos a wax benn waay
benn gàmmu,
ci benn gàmmu,
mu ne bi ñu waxtaanee ba pare, mu ne Chérif a ngi fi, nañ ko laajal adiya mu ñaan.
ba ñu waxtaanee ba pare ñu ne sëriifam bi nañ ko laajal addiya mu ñaan.
Ma ne ko man nag Chérif ñëw ma fi pour ñu laajal ma adiya ma ñaan.
Mu ne man nag sërif ñëwuma fi pour ñu laajal ma addiya ma ñaan.
Ñi fi nekk ñoo ma dàq ñaan fuuf.
Ñi fi nekk dañoo ko dàq ñaan.
Xam nga li ma fi indi,
Xam ngeen li ma fi indi, Mu ne amul xam-xam.
aw ma xam-xam, Waaye am naa xalaat bu rafet.
Waaye am na xalaat bu rafet.
Dama bëgg su borom xam-xam yi waxee ba pare, it ma sànni sama xalaat.
Dafa bëgg bu borom xam-xam waxee ba pare mu sànni ci ab xalaatam.
Xëy na dana am ku ci for lu ko jëriñ.
Xëy na dana am ku ci for lu ko jëriñ.
Waaye duuma shérif boo xamante ne
Waaye du sirif boo xam ne ñoo ne mekk ñu lay addee jox ko te moom itam wasluwul xaq doonte ñaari araf la mu wax ko ànd ak nit ñi ngir ñu jëriñu.
ñëw ne mekk ñu laay addee jox ma, te man tamit wasluhuma xaq walaw xarfayni atakallamu ma annaas ngir ñu njëriñu. Xëy na sama kàddu gi amul xam-xam, bëriwul, amaan na dina am ku ci for tuut
Xëy na kàddum gi mu ne amal xam-xam bariwul, amaan na dana am ku ci for lu tuuti mu jëriñoo ko.
mu njëriñu.
Am na xam-xam dafa waxee noonu.
Kon ngeen
Man bi ma ko xamee ak léegi jege na 20 at, maa ngi ko fekk ci jàkka ji ci marché géej gi muy firi alxuraan.
Bi wali sharia
Waaw, mu ne dégg na ci wàllu sariya moom nii yaa ko tuddee waliyu sariya.
tuddee waliyu sharia.
Mu ne sëriñ mu ne moo ko tuddee waliyu sariya. Mu ngo
bu ko defee bon looloo tax ma ne te it bu fekkee amoon kàddu yi
mu ne looloo tax mu ne bu fekkoon amul kàddu yi kon mën naa am xatmu bi doon na raw ñii.
kon bon mun naa am xatmu bi dañ doon raw ñii. Waaye mbir mu ne dafay am sabab.
Waaye mbir mu ne day am sabab.
Moo tax ma ne nga baal ma xaq sànni ay kàddu ngir kontaan ci thème bi ma déglu ci yow.
Moo tax mu ne ñu baal ko àq mu sànni ay kàddu ngir kontaan ci thème bi mu déglu fii léegi.
Xam-xam dëgg nga fa joxe.
Waaw, mu ne xanaa li ñuy wax wa aynu ridda an kulli haybin kalilatun walakin aynu suxti tubdil masawiya.
Waaw, waaye nag macha allah ñun lañ déglu fa tabarakallahu gëm nañ ne li nga joxe fortaatuwuloo ko.
Siri moo ngaa wax la lan. Waaye mu ne ñuy sant Yàlla rek. Mu ne lim déglu tabaarakallaahu gëm nañ ne liñ fi joxe fortaatu wuñ ko.
Gis nga boroom xam-xam dafa neex a xàmmee
Mu ne borom xam-xam mu ne dafa neex a xàmmee ak ku amul xam-xam bu ko faraatu
ak ku amul xam-xam bu ko faraatu day xanaa xàmmee.
mu ne neex na xàmmee.
Soo gisee sànq bi ma ñëwee
Mu ne boo gisee sànq bi mu ñëwee moo ne ko toogal fii,
nga ne ma toog fii, man nga ne man maay shérif,
moo ne moom mooy sërif.
te yoon salaa dafa ne qaddimu Quraysh.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jiital leen waaye Quraysh.
Waaw, man nag yarewuñ ma lool.
Moom nag yaree wuñ ko noonu.
Man place bii dafa am fu ma koy moom ak fu ma ko dul moom.
Mu ne moom place bii dafa am fu mu koy moom ak fu mu ko dul moom.
Loo tuut tuuti sama kanam yow lañ fi samp nga war a waxtaanam.
Loo tuuti tuuti ci kanamam yow lañ fi samp pour mu war a waxtaan ak mbooloo mi.
Man bu ma doon shérif ba ñëw toogal
Moom bu doon sëriñ ba ñëw jël baa boobu daf la koy bàyyee.
moomu ma ko.
Mu ne moomu ko.
Su ma ko jëloon jël naa ci yow loo xamante ne moomu ma ko, te dama mel ni damay ut daraja.
Mu ne bu ko jëloon jël na ci yow loo xam ne moomut ko, te bu boobaa day mel ni day wut daraja, te daraja Yàlla koy joxe.
Daraja Yàllaa koy joxe. Soo ko xëccee moom day ñoddeeku ko bu ma xëy mu ñëw.
Soo ko xëccee moom day ñoddeeku, boobu ba maxee mu ñëw.
Te imaam Malik
Te imaamu Malik radiyallahu anhu bu daan toog ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
su daan toog ci jàkk mu féetale ndey jo xabru bi ndey jooram
mu féetale xabru bi ndeyjooram di jàngale
di jàngale an fulaan an fulaan, muy wax xadis di wax an fulaan an fulaan an saaxibu
an fulaan, mooy wax hadiis di wax an fulaan an fulaan, jëlee nañ ci diw, jëlee nañ ci diw, jëlee nañ ci borom rawdu bii mu joxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
hada raw joxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne looloo tax ma ñemee toog ci kaw
Mu ne looloo tax mu ñemee toog ci kaw ci biir jumaa ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
biir jumaa ji, xam-xam bi tax.
Xam-xam bee tax.
Waaye bu dul loolu su paree darso day wàcc.
Bu dul loolu su paree darsu day wàcc.
Bon xam-xam moo la may nga toog fii, mooy ko keneen.
Moom xam-xam moo maye ñu toog fii, moo koy may keneen.
Loo bëri bëri daraja soo ñëwee da nga war a toog.
Loo bëri bëri daraja soo ñëwee da nga war a toog ci suuf.
Moo tax Touré place bi ma ko joxee ko jëmee jël na ñëpp xamee ko noonu.
Moo tax moom ay dara mu ne bi ma ko joxee mu ne du ko jël. Mu ñëpp xamee ko noonu.
Man loolu yare yu ma ko.
Moom yarewuñ ko loolu.
Borom xam-xam moo la ëpp daraja, borom xam-xam moo la gën a jege Yàlla, te yow lañ ko jagleel.
Borom xam-xam mu ne moo ëpp daraja. Borom xam-xam moo gën a jege Yàlla. Mu ne te ñun lañ ko jagleel ci mbaaxam.
Te arab yi dañuy wax ne itil qawsa baariha, itil qawsa baariha,
Arab dañoo xam ne mu ne joxal nit
lu ngeen di wax xocc xala, mu ne xala ki ko xam, waaw, ki ko mën a ràbb jox ko, koo joxee ku ko xamul su ko xaccee moom lay xam-xam bi yaa ko moom tey, yow lañ ko jox, yow yaa ko jox, war a jox nit ñi.
xalam xala jox ko boromam, ki ko mën a ràbb jox ko ko. Boo ko joxee koo xamut su ko xëccee ba boppam lay dellu. Xam-xam bi dëgg la ay dara.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf sëñ Mansour, doon nañ ko fi laajal addiya léegi fekk ñëwagu leen. Waaw, dañoo toll ci mu war a jàng xam bi, waaye tombeeg yéen la Baye Mbaye Thiam yónni.
Sànni.
Xanaa kon waaw Sirif mu ne ngeen sànni kàddu, ngeen pare ñu jox ko mu jàng xam bi ñu yeewee ku dellu ci kër yi.
Waaw mu ngoog. Waaw, bismillah.
Macha Allah, ñu ngi nuyu axlu Kër Ngatan, xam ne ñooy borom bis bi, di leen dalal ak jàmm. Comme ni ko Sarif waxee rek, dañ leen waaj ngir jàng xatmu gi, waaye ñoom teew nañ te ñoom ñooy borom bis bi.
حالما فلينصر بحين إجلالي ولا يعتقر. برم دار سلامنا وأنكر العلوم يا فقيرا لولد مولاك تكن وكيلا. برم دار سلامنا وقول سيدنا محمد والمصطفى أكمل الناس وخيرهما خلقا وخلقا وأتقهم لربهم وأهل ما اتقوا بالله وأصدقهم ذكرا ونطقا كما بخير من حدمي. وقول سيدنا محمد ممل واستكمل ساته حسنا ومرتبة فاق العظيم من الروم العجم. كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء متى ولا سماء لم يسعوك في خلاك وقدا لسنا منك دون وسناء. أنت مصباح كل فضل فمات در إلى حدك الأدواء. سيدنا محمد لم تصل في ضمائر كون تختار لك أمهات والآباء. سيدنا محمد يا سيد الكونين يا حلم الهدى يا بدر التم في الوجود على المدى يا خير خلق الله يا من كيده محمد براهيا منتهى والمرتضى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
إن الحمد لله عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. قال شيخ محمد البصري: فاق النبيين في خلق وفي خلق ولم يدعنه في علم ولا كرم، وكلهم من رسول الله ملتمس قرفا من البحر أو رزقا من الدين. Bokki surafaaw yi ñu jokkaar lool, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriif, ñu ngi jël suñu nuyoo ak suñu siyaar teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu, nga jotalal ñu ko jullit ñëpp. Ñu ngi lay wàcce sa wàccu waaye fu ñu la fekk sunu xel dal, fu ñu la dégloo sunu xol neex. Noo ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jotal jotaay bi yëpp nuyoo Cheikh Aboubacarin Thiam, Baye Mbaye Thiam ci kër Ngatam, nga xam ne moo ñu yebal ci kaw teraanga ji ngeen teralee ko ko, muy bis bii nga xam ne mooy bisu Alquran, di bisu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di bisu Cheikhna Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu. Ngeen darajaale ko ko ngir kóllëreeg Alquran gi ngeen seq ak moom. Ndaw lu rëy, yan na leen Yàlla wuutu ci moom, yan na ko Yàlla wuutu ci yéen. Dafa am ngànt moo tax jiitu délégation bi, mu yónni njaboot gi yépp, di njabootu kër Ngatam, ni ko al imam di waxee, Alaaji Abdoulaye Touré, nee na ñun de yéen lañu am, fu ñu jote wut yéen lañ fay yebal, ku leen doyloo wut nag ñun teewoon sax duñ ñu doyloo. Kon nag alhamdulilah bi ngeen doyloo délégation bii di njabootu kër Ngatam gépp, waaye di njabootu Baye Mbaye Thiam, ngeen tuddee ko seen bis bu tedd bii, mu boole ñu ak njaboot ak kër Ngatam gépp, ay aalim, ay ustaas, ay dëkkandoo, ay dongo daara, ay andi jàmm, ñépp ko ànd duy ñetti oto ci njiital Cheikh Mamadou Mansour, dina fi jël kàddu léegi.
Yaatu ñii moo leen jur si ruux, ñii mu jur leen si deret, mooy ñëpp di njabootam.
Mu boole ñëpp ñoo ñi ñëw di Seydi Ousmane Thiam nga xam ne dëkk bi miin nañ ko, ak Seydi Ibrahim ak seen mag di mag daara ja di kilifaam di taawam di Seydi Muntaqa, ak ñoom ñëpp itam ñi ànd ñëw ak waa daara ji. Mu boole ñëw suñu mag di Seydi Moodu, moom itam di xaritam di wëllëreem, amoon yéene teew fii lool moom Serigne Babacar Thiam mi ngeen tuddee bis bi. Tur bi rëy si moom lool, daraja ji ngeen ko darajaale, ndax li salaay salaam wax ne inna Allaha yarfa'u aqwaman bil kitab wa wada'u al axarina. Yàlla defal na ko sutura, Yàlla yëkkati na darajaam ci téere bi, moo waral tey ngeen jox ko tur bi. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi koy wax sànq góor gi si biir, ma ne bu doon alal la wala daraja mën ngeen ko jox ñeneen, waaye utu leen si loolu. Waaye am na ñoo xam ne Yàlla moo leen di tuddloo la alquran waxoon antaqana allahu alladi antaqa kulla shay. Am na ñoo xam ne seen mbir Yàlla mooy adduloo nit ñi force ñu def ko. Kon góor gi nee na mu ngi sant bu baax waa dëkk bi, di leen gërëm ci teraanga ji ngeen ko defal. Amul lu mu leen mën a fay daal, waaye njaboot gi nga xam ne ñooy moom, ñun moom mooy ñun, ñun ñooy moom, ñëw na. Yàlla def na amoon na yéene ñëw, waaye ngant dab ko. Ngant bi ko dab nag, wax dëgg Yàlla, ku mu dab itam nii rek lay mën a demee. Moo waral mu délégué ñi, ñun ñii ñi ñëw ànd ak njaboot gi, ànd ak mag ñi nga xam ne ñëpp ci ndigalu ay kilifam ak ay xaritam di Baye Abdallah Touré, moom itam mu jël njabootam ni ñun ñi ñëpp njabootam lañ. Kon bu ñu fi ñëwee ci dëkk bi nga xam ne tey ñuy safoo Baye Mbaye Thiam lañ, ñuy safoo njabootu kër Ngatan lañ, ñëw fekk fi suñu kilifa bopp di Baye Chérif, suñu xel dafa gën a dal. Moo tax kooku ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la wàcce wàcce waaye bi la lislam wàccee, di la bëggee, te xam nga ne ñun fu ñu la gis rek suñu xel dal na. Te loolu la ñu suñu kilifa sant di Baye Abdallah, foo leen fekk Chérif rek maa fa nekk, ndax foo nekk moom danaan doy ko sëg lu wax. Kon ñun suñu yëkkati kàddu ci sa kanam danañu tiis lool, danañu tiis lool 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 lool. Wallaahi Yàlla xam na loolu. Loolu xam Yàlla, Yàlla mat nañu seen na wa kafa billahi shahidan. Seydi Alaaji, jërëjëf si mawdo bi nga xam ne pan pan la si réew mi tey. Dama wax ne pan pan la boo xam ne tam mooy wàllu sëy, luñ war a nafar la. Di nuyu baax Seydi Abdourahmane, di la wàcce sa wàccuwaay itam bi nga xam ne tey am nga ko si l'islam bi, am nga ko si sunu kër maam di maam Alhaji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu wa nafa'ana bi barakaati, di alwaliyu, bokk si biir ahli zaman, bokk si góor Yàlla yi nga xam ne tey li ñu liggéey si réew mi, damay wax ne ñooñ mag ñooñu doy nañu référence. Mboolem jàngkat tey buy jàng doy nañu référence tey mag ñooñu. Looy utee ci tey si téere yi si dëkku naar yi, te suñu Pape Chérif mi mat na ma ci seen, boo demee ci seen biir téere yi da nga ci fekk loo xam ne doo ko fekk sax ci téere ñu weex ñi. Wér ga, sell ga, yiw ga, matal ga, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon mag ñu baax ñu tey bu ñu nosalee li ñuy nosal tey si ay dawaayir, jël kilifa gu baax gi di Abdourahman tey dégg ko moo ko doxal, góorgóor rek moo ñu war. Ndax damay wax ne dawaayir yi léegi moo ñàkk sharia bi, dawaayir moo tax sharia bi màbbul. Buñ ko xamee baax na, buñ ko xamul baax na. Moo tax fonk ko am na solo. Waaye nag ci biir fonk gi nan lañ koy fonkee koy mooy yu mel nii di fi jàngale diina, pan pan yi nekk ci diggante yi, diggante julli, diggante sëy yi, diggante yi nga xam ne tey ñëpp am problème, waaye rawatina tey sëy yi. Kon alxaaji sa mawdu boobu am na solo lool, dëgg Yàlla, yal na Yàlla ñu dégg ko jëfee ne ko moo doon lu ñuy jëriñ ñun ñëpp. Kàddu yi daal du mën a gudd, donte sëriñ bi waxoon na bu ñu ñëwee nañu waxtaan, waaye fekk nañ bi koo xam ne tey doy nañu lépp. Bay Chérif, kon dañ lay bàyyi rek sa ñaan googu, xam nga boobu nga xam ne bi ñuy ñëw kenn si mbokk yi ci oto bi mu ngi lay béggee, Yàlla xam ne dina jëw ne moom sa xam su ko déggee ruuxam mooy yëngatu. Ndeke Yàlla ngi naan ko tey di nga ko fekke waat. Ci ki may wax xam na boppam, ci biir oto bi la koy wax. Kon dafa am ñoo xam ne ni Yàllaa leen moo leen orienté boppam. Nit ñaa ngi jëriñu si say kàddu, Pape Chérif. Mbokk yi, gis ngeen góor gi, li may bëgg a wax xam naa du nangu ma wax ko, waaye xam na li ma bëgg a wax. Man maa ko tuddee wàllu sharia. Alaaji, kii sharia jaral na ko mu fanaan police. Billahi, ah, sharia jaral na ko mu fanaan police. Man nee naa ko biir Farafenni, Chérif yëpp baax nañ, waaye ñun yaay sunu cër. Te Serigne Mame Malick Sy di sunu sëriñ ñun ñëpp, ñun moom moo ñu ko joxoñ. Te Serigne Mame Malick Sy bu ñëwee Tiwaawan, bu ñëwee fii Farafenni, fi mën a dal bari na de, waaye këram lay fanaan. Di doomu Serigne Mansour Sy, di sunu kilifa ñun ñëpp, këram lay fanaan, nekk ak moom si lu mu ko defloo ba keroog mu fi génn. Fu muy dem moom lay àndal, mu dem joxoñ ñu ko tey, alhamdulilah. Waaye loolu lépp li ko ëpp doole te mooy sharia bi muy taxawee tey. Chérif dina fekk ñaar ñu bëggante, góor ak jigéen ñu bëggante, Li ma wax nii kii mu jàddi la, dama naan ko wax Omar ibn Abdul Aziz la wax noonu: tuxdasu linnaasi aqdiyatun kama tuxdasu min al fujuri. Jaar nañu sos ay règlement, ay actes yu bees, comme nit ñi ñu seen caay-caay ak seen say-say, seen bandité fi mu toll, seen pexe. Seydina Omar ibn Abdul Aziz ne façon bu mel noonu war nañ ko créer actes yu mel noonu dëppoo ak ñoom. Chérif booy fekk ñaar ñu bëggante, mu wóor ko ni ñuy bëggante nañ, mu laaj ko góor ki bëgg na, ku jigéen ki bëgg na, seeni ay waajur di nab naba bañ leen a maye, moom dina fexe ba maye leen. Dana ko topp di ko topp, bu ko dina ko ut mboolem papier bu mu loo laaj, dina ko ut ba maye leen. Noonu mu koy defee itam bu fekkee ñaari sëy yu àndul, coow li bëri, fitna bari si, mu wóor na ne sëy bi bu ànd bu continuer la alquran wax: fa in xiftum shiqaaqan baynahuma fab'athu hakaman min ahlihi aw hakaman min ahlihi in yurida islaaha. Bu ko wóoree ne point yëpp laal na ko mu të, dana dem si yoon ba sëy ba day loolu faratal ak imsaaku bil ma'ruf aw tasriihun bi ihsaan. Tey man fekkee naa këram benn njaago boo xam ne man xam naa ko ba xam na ki may wax. Njaago boobu alaaji topp nañ ko si di ko si topp ba bëgg ko tëj, ba waa njaago ba ñoom famille njaago ba jógee Casamance jël minicar def si ay jaas pour rek jëflante moom. Moom itam mu wuti pexeem, dem ut këyit, ut autorisation, dem déclarer affaire bi, wan leen kii dafa tumurànke woon, moom moo ko fat ba dugal ko si diina. Ndaw si Chérif dugal na ko si diina, tuubal ko, di ko jàngal lislaam, tubaab fakkaan la ba xëy tey may ko jëkkër. Loolu sagu lislaam moo tax ma ne ko wàllu sharia la, ku sharia la. Seydina maamu kii Cheikh Fouti waxoon: li kulli qatilatin naihatin yaa nox na mboolem luñ fi rey tey mu ngi am na ku ko jooyal ba mu des diina, waaye moom tey mooy jooyal diina si lépp. Kon Pape Chérif, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi daal. Xam naa ne buñ bëggee wax liñ bëgg a wax yëpp jëmee ko si yow du la neex, waaye dañuy sant Yàlla fekk gi la di fekk nga xam ne tey wutu nga sa maam si diina ji, wutu woo ko rek si laaj diya, te dagan na la bu la neexee nga lekk ko sans problème, waaye nag da nga nekk mu jaddidan bi sharia wa sunna. Sharia bi jaral ko lu ne. Man moo tax fu mu la fekk du ma am sago si yow. Wax naa ko mboolem dawaayir yi ñu seqal yëpp, nee naa leen ñun ñi ñëpp ñu ngi ànd si sa ginnaaw. Loolu ñun amuñ ci sikk sàkk. Loo ñu def loola ñuy def, looloo ñu bàyyi loolu dañ koy bàyyi. Te am nañ ci sunu ndigalu kilifa di baax dana di sa xarit. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Mbokk yi, kàddu yi daal la ñu daane, waaye xam la kulli shay'in. Serigne Babacar Thiam mi ngeen tuddee bis bi nee na sant na leen, gërëm na leen, mu ngi feddali kóllëreem ak yéen, di feddali engagement am ak yéen, di feddali jaayante ak yéen ak nangul gi ngeen ko nangul lii. Waaye ngant bi nee na mu ngi koy jégalu bu baax a baax. Ñëwul waaye jëmmam ñëw na, ñëwul waaye ruuxam ñëw na. Mu ngi continuer incha allah rabbi di feddali kóllëreem, di leen ñaanal Yàlla fa mu nekk, te incha allah na mu ngi sàkku ngeen ñaanal ko Yàlla. Kontaan na neen li ngeen ko defal, ndax rek xoolu leen dara si moom, da ngeen xool bëgg gi bëgg alquran, nekk xaadimul quran. Moom itam góor Yàlla la boo xam ne dama maa ko ne wala yur mu xaf fii nga démb rek wax naa ko, ma ne ko nitu Yàlla nga buy làqatu na si biir kër nga daan sa tooñ yi tax na waa kër nga tan ñëpp réeré la, waaye buñ deful tractation ñun waa kër nga tamit di ñu làkk yóbbu ñu safara, waaye man du ma ko nangu. Démb rek wax naa ko ko. Tubaab fakkaan la, foo ko fekk mu ngi kaf, nekk maslaax, nekk koo xam ne bachasatul waji la. Foo ko fekk mu ngi kaf, dafay kaf bay kaf ak tout tànk yi nga jàpp ne te loolu dafa bokk min alaamaati bir, dafa bokk si mbaax nga am jàmm, jàmmuk nit ñi. Yow dong boo amee jàmm te jàmmuk nit ñi, société bi du dox, waaye da ngay am jàmm, jàmmuk nit ñi, def maslaax di maslaax ak nit ñi, ndax lépp Yàlla lépp was na mu faaxala la koy def si aduna bi. Ndax jëf yow dong taxul société bi taxaw, waaye da ngay jëf di jëflanteeg nit ñi. Kon ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax. Toogaay bi yàgg na Seydi Abdourahmane. Lii daal mooy kàddu yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi yóbbante woon nañ ko wax. Bi délégation bi la ñu àndal ba Chérif bi ñëpp waa Kër Ngatal lañ, ñi ñëpp xam nañu leen bu baax a baax, ñoo ànd ñëw comme ni ko Cheikh Tafsir waxee, ñëw ànd ak ñetti oto. Te bëggoon nañ mu gën a yaatu lii, waaye ni yoon bi demee la. Alxaaji jërëjëf, barakallahu fiikum, macha allah. Ñu ngi lay nuyu di nuyu mbokk ay man yëpp. Góor gi mu ngi lay nuyu lu bare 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 bi kontaan bu baax si mawdu bi nga jàllale, nga xam ne jaadu na fu mu ne ñu nafar ko. Te sëy mbokk yi, sëy léegi lu doy waar la. Fan yii Abdourahmane maa ngi gëstu benn mawdu luñ tuddee ak talqiixu sinaaiya. Talqiixu sinaaiya mooy mère porteuse.
Fi àdduna bi toll léegi si wàllu développement ak yàqu-yàqu ak fasaad bi alquran waxoon ne zahara al fasaadu fil barri wal bahri, Yàlla waxoon nañu ko démb. Tubaab yi dem nañ ba yegg fu mu ne nii li ñu toll mooy nan la ñoo def ba jigéen ñaar ñu bëggante bu leen neexee ñu jël seen ëmb dem dénk ko beneen jigéen mu am ko. Te loolu am na léegi, am na loolu départ na ba yàgg. Ak Europe moom fes na fa, nan la ñuy def kay ba mu dugg Afrique ba yegg ci Sénégal, foofu lañ toll. Maanaam Modou Ndiaye day bëgg Zeynab rek wala nobante nañ, au lieu que ndaw si bañ a am ëmb mu jël ndoxam ñaari ndox yi ñu boole leen. Li ñu wax nag la xayaa fi diin, diin amul kersa. Te li may wax nii Chérif xam na li may wax. Jël ñaari ndox yooyu composé leen dénk ko jigéen jàmbur, fas yéene doom jooju nekk doom ba Yàlla defee mu génn. Doom jooju na am mën nañ ko àtte ci sharia mu nekk doom si ñi, waaye bu miraas jotee, bu miraas jotee, loolu nag question bu may laaj la, bu miraas jotee léegi miraasum sharia lañ bëgg jël teg fële, te mooy sëy yi ñu takkee tey ci jàkka bu tekki jotee ñëw bu tekkee jot ko tribunal. Mbokk yi, est-ce que loolu dëgg la? Est-ce que loolu mooy l'islam? Bu takk jotee ñu ne nañ takk ci jàkk yi, bu tekkee ñu ne nañ dem tribunal. Loolu war nañ ci bàyyi xel te gën ci gën a nafaraat diggante yi. Ñu ngi jéggalu bu baax di daaneel kàddu yi foofu rek, xam naa ne comme guddi na te Chérif mu gën a tëj xat moom ñun ñëpp mu doon suñu benn ñaan. Ñu ngi jéggalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, ñu ne Babacar Gueye poste Créy.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. بسم الله الرحمن الرحيم. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريم كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تغيير على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان. فاكتبوا منا على التمام والكمال والمهذب من واغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا ارزقنا فضل من قرأ مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة ولا تفتنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبينا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. واكرمنا بلقائك يا ديان، واكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والبرهان. أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان، وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن والبسنا بخلاة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وادخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد من حق القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد من حق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما، بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرم. اللهم ائتنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سنة. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالزال زكاة، وبالراء رحمة، وبالزاء زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف اللقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انزل علينا في هذه الساعة من خيرك وبركاتك كما أنزلته على أوليائك وخصصت به أحبائك، وأذقنا برد عفوك وحلاوة مغفرتك، وانشر علينا رحمتك التي وسعت كل شيء، وارزقنا منك محبة وقبولا وتوبة نصوحا وإجابة ومغفرة وعافية تعم الحاضرين والغائبين الأحياء من وأمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تخيبنا مما سألناك ولا تحرمنا مما رجوناك، واحفظنا في المحيا والممات إنك مجيب الدعوات. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات، من جميع الخيرات، من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته.
يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.